Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man dafa dama bëggoon noonu rek wax ay kàddu yu gàtt ci xëy na phénomène bi nga xamante ni ñëpp ñu koy gis ci Sénégal, ñu ngi tuddee saag yi. Mooy góor ñoo xamante ni dañuy dox yor saagu jigéen, mel ni ay jigéen. Parce que li fu ma bëgg a waxee du loolu, fu ma bëgg a waxee mooy maanaam coow li ni mu bëree ak ñoom ni ñuy fexee ba mu sax ci société Sénégal, nekk loo xam ne day bokk ci sénégalais nga xamante ni ko nit di defati dootoo ko faale. Mooy boo gisee lu mel noonu, ay borom xam-xam ñoo xamante ni ay ñu jàng lañ, ñu xam société ni muy doxee, xam doomu aadama, ñu xam xelu doomu aadama, xam nit ki ñu tuddee ilmu nafs, jàng ilmu nafs, xam ko baax a baax a baax. Nga xam te lépp lu ñu bëgg a def ci société rek ak nu mu mën di mel danañ ko ci def. Mooy boo gisee jamono yi passé, da ngay gis ni dañ doon wax naan pain moo xew, nga daan gis tubéy ni góor boo xam ne dafay sol tubéy boo xam ne tubéy bi day mel ni kii loolu ci xale jigéen di sol baax, day mel ni ki baax. Léegi nit ñi di jooy loolu, ñu jékki-jékki pour wane ne loolu dañu bëgg léegi mu bokk ci sax ci société Sénégal, ñu indi lu gën a garaaw loolu, mooy kii def loolu day yor saag léegi. Su ko defee yow léegi sa xel fàtte na lu jëm si ci baax, fàtte nga ko yow léegi. Bu ko su ko góor solo tey romb la sax, yow da ngay jàpp ni lii moom du dara, parce que comme léegi góor ñaa ngi yor saag moom lii du dara. Gis nga, kon fexe nañ ba loolu nekk sa xel, bokk na société bi. Ëllëg tamit lu raw saag la ñu indi, su ko defee nga fàtte saag. Ñoom noonu la ñuy doxee, maanaam dox bi mën naa gudd lool, mais noonu la ñuy def, ndànk-ndànk la ñuy def. Te dañoo xam ne société lu nit lu yàgg ci bëtam, lu mu bon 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 rek, bu yàggee da koy fàtte. Maanaam lu bon soo ko yàggee def wala mu yàgg ci say bët, su yàggee dootu bonati, da koy fàtte, maanaam dootu nekkati lu bonati. Loolu moo tax ñoom ñuy def loolu. Moo tax ñuy def loolu, nga xam te ni noonu lañ koy defee ndànk-ndànk. Da ngay suba da nga gis ñu indi la góor goo xam te ni day sol baa, yor sac, sol body, takki jaaro, def ay tuñam ak ay bëtam, dox romb la, gënal nag sotti na nag. Noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy def. Kon li am mooy ñëpp a si war a jóg. Bu ñu fàttee baaba, bu ñu tax ñu fàttee, non, non, ñëpp ci war a jóg. Képp kuy nuru nuru jigéen ñu jóg si. Jóg gi nag, dama gis ñu bëri dañuy def ay vidéo ci télé bi naan dañ leen war a ku gis leen war a dóor. Déedéet, société du doxee noonu, nit du fajal boppam. Yoon dafa am ci réew mi, te yoon mu féete kaw ñëpp. Lépp loo xam ne gis nga ko lu dëppoo ak yoon, am nga droit ñaxtu ko, am nga droit mu naqari la, waaye nag doo fajal sa bopp. Da ngay dem ci yoon, yoon wi nga xam moo ñu jiite ñun ñëpp, moo féete kaw ñëpp, nga jooytu ko fa, ñu faj ko. Yoon nag moom tam war naa jël, war na cee taxaw, ndax société bu demee ba wóolutul ki nga xamante ni moo ko féete kaw, su boobaa société boobu moom ci suuf la jëm. Kon nag yoon nañ jóg dox ci lii, ndax lii dëpp du ma wax sax ni Sénégal réewum jullit la, naam jullit ñee fi ëpp, kon moom lu am la, mais nag lii dafa am, dafa dëppoo suñu aada, dëppoo suñu culture. Diine l'islam nangu ko, diine chrétien sax nangu ko. Kon dëppoo ak l'islam, dëppoo ak suñu culture, kon dañ see war a jóg taxaw ci bu baax baax. Góor jigéen nag moom réew mu am ni Yàlla defoon xeetu Lóot rek, mooy la féete suuf si nay wëlbati, la féete kaw féete suuf, li féete suuf féete kaw. Loolu nag Yàlla si Yàlla musal, na si ñëpp jóg taxaw.